Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag, niñ leen koy baaxoo di defale saa yu nekk rek, di leen indil luñ yaakaar ne buñ leen ko joxee da ngeen ci mën a jariñu. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci wàllu sarax, waxtaan wu gàtt rek wuñ ci bëgg a ànd ak yéen. Xam ngeen na sarax, suñ borom du ko digle ci alxuraan. Bu dee ci alxuraan nag, buñ ne sarax, dafa am sarax boo xam ne azaka la, am lu ñu tudde sadaqatu tatawu. Azaka mooy li Yàlla faratal ci jullit bi ci alalam, nga xam ne da ko war a génne bu matee nisaab. Moo xam ci alali mbay la, moo xam ci alali commerce la, moo xam ci leneen loo xam ne ci lay yaxantu, moo xam ci wurus la. Yooyu yëpp suñ boroom def na ci ay règlement yoo xam ne lu ci nekk su matee nangam nangam nga ci war a génne, wax la ci ñi nga xam ne ñooñ ca lañ war a jëm, muy juróom-ñett ñi nga xam ne moom la Yàlla tudd ñu war leen a jox azaka. Azaka jooju nag dafa bokk ci ponk diine, nga xam ne ku ko mënte defoo ko, mel na ni bàyyi nga benn ponk ci diine, muy bàkkaar bu mag. Te bu fekkoon ne lislaama fi dox, ñu war la forcé nga génne ko. Mu am beneen asaka nag lu ñuy tudde sadaqatu tatawu, nga xam ne nit ki moo koy coobere woo rek, def ko ngir bëggam lu baax ak ngir sàkk tuyaaba ju rëy fa suñ boroom. Mi ngi mel ne rek julli naafila. Lépp lu Yàlla farataal ci diina rek, teg na ca ndolleen. Ndolleen loolu mooy naafila. Ña nga xam ne ñoo bëgg lu baax, ñi cay góorgóorlu. Kon nag xañ na sax ci loolu lañuy gën a dikk, muy sadaqatu tatawu ak njariñam ak lu bare bare loo xam ne nit ñi dañ koy faral a laaj: sama sarax ak yan sarax laa war a def, ak ci lu jëm ci wàllu ñaan ni ciy sarax di demee. Kon a zakat, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, ponk la ci diine. Alxuraan tudd na ko ba tey: allazina amanu wa aqamu salata wa atu zakat. Ay yu bare bare la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd ko ci xadis yu bari. Sadaqatu tatawu bii na nga xam ne nit ki moo koy coobare woo def ko, ñaara ci leen yi rawante ci lu baax. Képp koo gis mu ëppale lu baax ci Yàlla wala mu gën la fa suñu boroom rek, day def farata yi tey góorgóorlu ci naafile yi nag bu baax a baax. Sarax bii nag muy sadaqatu tatawu dafa bari ay njariñ. Njariñ li Alxuraan wax na ko: xuz min amwalihim sadaqatan. Loolu mën nañ ci déggee asakay farata, mën nañ cee déggee it sarax. Tutahhirhum wa tuzakkihim biha. Mën nañ cee dégg ne kon sarax day laabal nit ki te da koy sellal, di sellal alalam. Xam ngeen ne sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko digal ñi nga xam ne ñoo feebar, ñuy fajoo ci sarax. Danañ ci indi lu ko gën a leer, ndax Yonent bi wax ne: daawu mardaakum bis sadaqa wa aiddu lil balaa'i addu'a. Seeni tawat wala seeni way tawat, Dee leen leen faje ci génn sarax. Te ngeen waajal balaakat ak ñaan. Loolu mooy firndeel wax jim waxoon ci ne adduwaawu silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayul jullit. Sarax day topp nit ki ba bo faatoo di ko jariñ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di lim ci yi nga xam ne nit ki war na koy bàyyi ginnaawam, da caa boole doom ju baax ju koy ñaanal, teg ci sarax boo xam ne maanaam lum fi bàyyi loo xam ne nit ñi dañ koy jariñu mu nekkub sarax, nee na yool boobu da koy fekk ci bàmmeelam ba ila yawmi diine. Bokk na ci njariñ yi nga xam ne sarax nga xam ne nit ki moo koy coobareew rek ak bëggam lu baax ak am lu muy sàkku. Bokk na ci njariñam as sadaqatu tutfi'u ghadaba rabb, maanaam sarax ci boppam suñ boroom subhaanahu wa taala bu la mere woon ngay génn sarax, mer moomu dana ko giifal. Sarax day far bàkkaar bam jeex tàkk. Sarax day faj nit ku tawat ba noppi day faj aajo. Sarax day defal ab xol, day defar ab xol, day defar ab xol ci kiñaan, ci soxor, mboolem jikko yu bon yoo xam ne jikko yu baatin la nga xam ne xol moo koy làmboo. Sarax dina ko raxas bam jeex tàkk, ndax boo ko yàggee def suñ borom da ciy laabal sa xol ndax nangoo joxe. Kuy saraxe malaayka yi dañ lay ñaanal jéggal suñ borom saa yu ne. Kuy saraxe Yàlla day barkel sa alal, yàqu-yàqu du ci yomb. Kuy saraxe am na buntu bu tudd baabu sadaqa ca àjjana, kuy bari looy saraxe ca buntu boobu rek ngay jaar. Ku dut saraxe nag buntu boobu doo ca jaar mukk. Niki ne ko koor amee. Sarax day yéegal nit ci martaba. Am na martaba yooyu sarax rek ak nangoo joxe rek moo la ko mën a may, leneen mënu la ko may. Sarax day firndeel ak gëm Yàlla, ndax joxe dafa metti. Képp koo xam ne joxe, boo joxee sa xol sedd rek, xamal ne ko gëm Yàlla nga. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne as-sadaqatu burhaan, maanaam sarax preuve la ci gëm yàllay nit ki. Bu dee ci wàllu ñaan nga xam ne sëriñu lasraar yi wala ñi nga xam ne dañuy laaj saa yu ne sama rawaan luy saraxam, ba ki nga xam ne sax day ñaan ñaanu kurus dañoo tàmm balaa dugg ci dara mu génn sarax, ndax ñaan dafa bari ay gàllankoor yi ci nekk ak ay lëj-lëj. Sarax day dindi dangar ji, sarax day dindi dangaru ñaan. Moo tax am na borom xam-xam yoo xam duñ dugg ci dara mukk te génnewuñ sarax. Te booy ñaan, moo xam xalwa ngay def, moo xam riyaada ngay def, moo xam dangay toog di ñaan ba keroog muy sotti, danañ la wan sarax ba nga war a def, nga xam ne sarax boobu mooy faj aajo ji, mënta ñàkk. Moo tax sarax mooy caabi ñaan. As-sadaqatu miftaahu du'a. Boo demee ba nga yegsi ci buntu ba, caabi ba koy ubbi ci ñaan mooy sarax. Moo tax sarax léeg-léeg nit ki day nekk ci njàqare yu taratar, ci ndimbalal suñ boroom mu wan ko sarax. Wan gi nag mën naa nekk mu leer ba ki ko gént xam ko, mën na ko bañ a xamit, waaye bu ko laajee ki xam gént moom dana ko mën a wax. Bokk na ci ñu lay wan ay ndabi laax, fi mu ne loolu sarax boo war a génn la. Bokk na ci ñu lay wan ay saami ndawal, loolu sarax boo war a génn la. Bokk na ci ñu lay wan ay mburu, yooyu yëpp sarax la nga xam ne danga ko war a génne. Te boo ko génnee am na dana am yaar yum la jariñ. Dana am lu waroon a ñëw ci yow te loolu téye ko, sarax ba dindi baaraas boobu. Dana am naqar wu waroon a ñëw ci yow, Sarax ba baare loolu ba du yegsi, wala boog bu yegsee nam waroon a diise, da koy woyofal, di ko woyofal, di ko woyofal ba mu woyof toll, xam ne bu waxtu wala dalee du la yëg, doo ko yëg. Bu dee ci ñi nga xam ne dañuy laaj seen rawaan, ban sarax sàngam laa war a def, nangam ak nangam, ndax nit ku nekk am nañu ko Yàlla booleel. Nit ku nekk am na ñu ko Yàlla booleel, li ñuy tudde alxarin, mooy rawaan. Bokkut ak rab yi nga xam ne nag ñoo lay dab, ñoo lay gaar, wala rabi cosaan ak yooyu, moom bokkul ak yi nga xam ne ñoom la Yàlla booleel. Ñooñu léeg-léeg ñu wan la sarax yoo xam ne yoo war a def la, nga xam ne day leeral say mbir. Waxtu woo ko defee rek da ngay daal di gis njariñ li. Mooy waral soo ko xamul nga dem ci sëriñ mu wax la ko, jaarale ko ci listixaar. Ñi xam nag laa wax, ñi xam. Sarax day dindi cat, ndax cat xeet la ci gàllankoor yi. Dafa am genn góor goo xam ne dafa yoroon ay gone ci biir këram, am pitax ci biir këram, am garab gu fa nekk. Garab googu nag daa am pitax yu fa dëkk. Pitax yi nag dañuy nen saa yu ne, te góor gi am ay doomi ndaw yoo xam ne ñoom neni pitax rek lañ bëgg. Góor gi di def saa yu pitax yi nene rek mu yéeg ajji neni pitax yi, baxal, jox ay doomam ñu lekk. Garab ga nag am nay rawaan yu fa dëkkoon, maanaam am nay jinne yu dëkkoon ak pitax yi. Pitax yi nag diis ko jinne ya fa ne, da ko daal wax dëgg Yàlla, góor gi daa topp bakkanam, ndax ñun kat saa yuñ nenee mu fab suñuy doom, maanaam mu fab suñuy nen baxal jox ay doomam. Jinne yi na ko baax na, góor gi da leen di fontoo, dafa yabaate, nañ bàyyi nen leen bam neex leen ba mu yeggati fi jël seeni nen rek. Ah, pitax yi nenati. Bi pitax yi nene, bi góor gi génnee ba nga yéeg ci garab gi, fekk boobu yor na kilo mburu, am yalwaankat bu ñëw ci moom, mu fab kilo mburu moomu sarax ko yalwaankat bi, soogo yéeg di aji nen pitax yi bëgg ko jox ay doomam. Bim yéegee ba jinne yi nar koo songu, laafu malayka moo jóge fële rek fël leen ñoom ñëpp ñu daanu. Mu yéeg aji nen yi, baxalati, joxati ay doomam ñu lekk. Jinne yi ne pitax yi: li ma leen di xamalkat mooy bay ba ngeen jóge fii dem ci gën a garab moo gën a wóor. Nga xam ne góor gi la ko xettali mooy sarax ba. Bari na ci ay xesa yu bare bare yoo xam ne boroom xam-xam yi ñu ngi koy nettal ci lu mel ni loo xam ne nit ki waroon naa dugg ci musiba te sarax moo ko ci génne. Xalwa sax bu ko nit di def, bu demee ba ñaan gi nangu, faaw daan ko wan sarax boo xam ne mooy doxal loolu. Kon sarax mooy caabi ñaan. Mu am lu ma seetlu nag, nit mën naa julli, faatu dikk ko ci julli gi. Yàgg nañu dégg nit kat da doon julli far faatu, wala nit da doon lekk far faatu, wala nit da doon dox far faatu, waaye nit da doon génn sarax far faatu, loolu dégg guma ko. Kon mbokk yi, nañu farlu ci génn sarax ngir Yàlla. Nañuy farlu saa yu ne di xam sarax yi war ci ñun, ci suñuy jafe-jafe ak ci suñuy tawat, ndax loolu Yàlla ko wax ci Alxuraan, yonent bi feddali ko, ndax mag ñi daawuñ xëy te saraxawuñ dara, te nit ku nekk sarax yépp baax, waaye am na sarax yu gën ci yow. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.